Salaamaaleykum sénégalais, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Dama bëgg Macky Sall ak ay ministre am ak ay procureur am yi mandat de dépôt nanu jële ji seen ndey yi wala seeni sœur wala seeni jabar wala seeni doom, ngeen dugal leen ci kaso bi. Bi ngeen dugal jigéen ñooñu, jigéenu patriote yi, patriote yooyu ngeen fa dugal di leen manquer respect, dem leen ngeen yóbbu fa seen ndey te ngeen toog nag di seetaan. Yóbbu leen ba pare, dugal leen fa, wala seen jabar yi ngeen yi tëddal matin, midi, soir seen biir kër, wala seen doom. Après ngeen toog seetaan liñ fay dund, ngeen xool est-ce que bu nekkoon ñoom di ngeen leen fa dugal, dugal fa ay doomu jàmbur. Waaw, oui, Sénégalu Macky Sall moo mel nii. Des fois am ñu may woo message naan ma: "Kilifa nga, bul waxee neen ni yenn responsabilité yi ngay occupé foofu, xam nga dafa kawe, bul yenn kilifa du ko waxee." Dama leen tontu benn tontu, dama leen ni: je préfère kilifa buy saaga ndey, buy saaga ndey, que kilifa buy jël nit di ko dóor balo fital mu dee, parce que tu as tué quelqu'un, sa vie est finie, jeex na, da nga kaa rey, éliminé. Ay saaga mosoo leen dégg ñun nit saaga nag kën nañ ko ba mu éliminé wu dans la vie. Je préfère kilifa buy wax wax bu dëgër que kilifa buy jël nit di ko privé sa liberté, tëj ko kaso ci biir àdduna. Je préfère kilifa buy saaga que kilifa boo xamante ne day jël nit di ko torturer ci ay kaso, dem tëj ko ci ay conditions yu metti. Ñooñu kenn du leen wax dara, te li ñuy def moo gën a metti fop nit kuy wax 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 bu dëgër. Ana Major Kandji, ce bâtard fils de pute Major Kandji, dama koy wax tey ngeen dégg ko. Kooku man su may wax sax dama naan c'est le conseiller du procureur, ce faux procureur. Fàtte ngeen bi mu toogee naan Cheikh Bara Ndiaye ñooñu, non, genre nit yooyu ay Cheikh Bara Ndiaye, non, man bu ma nekkoon amoon yenn autorités yi, ñooñu dootuñu wax sax ci Sénégal. Dégg ngeen émission boobu mu ko doon wax ay temps, te pourtant li mu wax am. Dem nañu quelque temps ñu jàpp Cheikh Bara Ndiaye, tëj ko ci kaso bi, torturer ko fa. Tëj kaso rek torture la. Du xam fàttalik ngeen du moo fi doon naan Ousmane Sonko wéy saa yu toogee di wax dañ ko war a régler, justice moo am droit, Sonko du xaman rataral. Ñu jàpp Sonko tëj ci kaso bi. Gis ngeen di Sonko daj ci kaso bi, te moom Yàlla da ko teel a avertir. Daf ko doon wax fan yooyu rek mu am problème ak police, ñu war ko jël si ci këram, muy mu résister ni du dem woo procureur. Nee na après j'ai appelé le procureur, parce que yow mën nga jot ci procureur, c'est ton ami. Après ana sa problème bi sedd na, kenn déggatu ko. C'est ces connards là ñoo nekk Sénégal ak colonel Kayta xaw ma, commissaire Kayta xaw ma, pas boobu nga xamante ne buy toog di wax wey, buy wax ak xol bi muy waxee sax. Un trafiquant de drogue koo xamante ni ci ay affaire drogue rek la doon nekk. Ku ni mu ko dàqee ñëpp xam nañ ko, affaire drogue a tax ñu dàq ko ci police bi, dàq ko. Koo koy toog ci télé bi naan oui, Ousmane Sonko, on doit la, on doit la. C'est ces connards là, ay Ahmed Khalifa Niass, pas yu tekkiwul dara yooyu, des vauriens. Nit ñooñ ñooy toog, yow sa doom rey nit, yow sa jabar la nu waroon jël yóbbu ko ci kaso bi jigéen ñi nekk. Yow laa su boobaa di nga ni Macky sëgg gëmmal dóor, t'as même pas honte, un vieux aigri. Yàlla tegaat la nat li ngay wax yépp, sa doom ñëw rey nit, tuer quelqu'un, ñu bàyyi la ay liberté provisoire naan ay tey na ko tey ko. Rey rek da nga war a tëdd tey, ñàkk tey da nga war a tëdd, même bu doon un an sax di nga ko tëdd, après ñu door nag bàyyi. Déedéet, parce que Macky Sall c'est un tueur, ñooñ la soxla. Ay xawma major Kandji ak commissaire Keita ak ay Ahmed Khalifa Niass, ay Pape Malick Ndour, ces faux crétins là ñooñ ngeen di def suñu ministre de la jeunesse, taxaw naan dama dañ koy jëlee boo dee ñu doon sa jabar. Ah ok, c'est ces gens là ñoo nekk ci nguur gi, jël ay jigéen bàyyi leen ci kaso bi. Dem leen jëli ji seeni jabar yéen ak seeni yaay ak seeni doom, ngeen yóbbu leen ci kaso bi, xool, vous allez voir lan mooy kaso. Man je préfère parler dur que de torturer quelqu'un ou bien de tuer quelqu'un. Jamais de la vie, ñaanuma ko Yàlla kër àdduna sax sax di ko digle. Ou bien yéen ñi calme nekk ay kilifa, c'est mooy ñi toog naan ay tëjal ma diw, rayal ma diw, torturer ma diw. C'est ça les gens qui sont ñoo ñooy kilifa yi, pas ñiy dire la vérité. Non, Sénégal c'est de la honte, di ça fait mal au cœur. Dëkk bu mel nii naan ay Cour suprême, dossier Sonko xaw ma mook Mame Mbaye Niang. Yéen a ñàkk fayda balaa ngeen koy kii. Barthélémy Dias moom c'est un traître, moo raw sax Judas. Du dossier ma ngi fa, balaa ngeen di àgg ci bu Sonko, dem leen lijjanti dossier yooyu. Te bu Bart, man fi ma nekkoon démb laa nekk. Man duma koo xamante ne damay sama xol day fees rek ma faroon tey suba ma jeng, jamais de la vie.
Ñi ma xamul nag peut-être mën nañ juger, mais man ñi ma xam xam na ne nekkuma sax ci ay caaxaan. Je suis quelqu'un de comme ça, ci xàq lan ma yaree. Barthélémy Dias maa waxoon ñooñu pick-up la ñu indi woon pour fekk ko ci méeréem mu def légitime défense. Kum bu fa rayoon sept personnes sax, Barthélémy Dias il a raison. Foofu fa ma newoon démb laa nekkaat tey. Dossier boobu dañ ko waroon vider. Man may xeexee nit politique ci terrain bi la. Sonko xëjul ci ñoom ci terrain bi. Man du ma duut ay dëgg sarax dañ ko war a jàpp ak jugé. Barthélémy Dias dossier boobu kenn laalu ko, bu Sonko kenn waru ko jege, parce que am na dossier yu ko fa jiitu fop. Balaa ngeen ni benn benn Cour suprême nag, yéen da ngeen war a régulariser lépp, teg lépp ci axe. Te dossier boobu man dama gëmul sax dina jóg. Nañ dem après ñu ñëw ci ay di ay bataar yoo xamante ni ñoo fi nekkoon naan ay non ba pare bu ñu waxee jigéen ñi ay féministes. Donc féministes yi ñoom dañuy xaar góor bu am ak sa gel problème dóor ko, ñu ni waa góor ñi li ñuy def jigéen ñi, wala jëkkër ak jabar bu am problème ñu ni jëkkër ak jabar. Ah, loolay féministe. Jigéen bu fi génnati, yéen sénégalais am leen fulla naan affaire féministe di kaas ci ay affaire yu ñàkk fayda, ay affaire topp kaa xamoy ñàkk fayda yi. Vous devez les casser leur gueule, ils retournent chez eux, ces femmes là de merde là. Ab jigéen menteur a fi nekkoon, yéen ñëpp ngeen génn yor seen làmmiñ. Ñu jël seen i moroom jigéen yoo xamante ni reyuñu nit, jaayuñu drogue, yàquñu biir, sàccuñu alalu nit, triande defuñ dara nit lu dul wax seen ab yi, ñu tëj leen. Ngeen toog yéen ñëpp croiser seen bras. Même bu dee politique, vous devez vous lever. Association des femmes yi ne Sénégal yëpp waroon jóg heure bi, tout le monde, ñëpp war a nekk ay féministes, défendre jigéen. Balaa ngeen mën a défendre du ñàkk fayda ay kee copain ma ko dóor bët bi nuyu naag ay kee non da nga bëggoon sàq mu moy ak non ci oto lan nekkoon nag muy wax yu ñàkk fayda. Ngeen génn wër plateau yi, oui, les femmes on doit aller, on doit aller. Yéen a war a wax les femmes on doit aller. Ba jigéen bu fi génn te taxaw ci plateau naan les femmes on doit aller, vous devez leur casser leur gueule. Ngeen baal ma nag, yenn jigéen ñi, am na ay jigéen ñu diiñ, mais ñiy wër plateau yi ci ñàkk fayda yi te li ëpp fu la nekk nii, seen i moroom naataan goo jigéen ñu leen di jiiñ di leen tëj ndax ay affaire politique. Ngeen toog yéen ñëpp. Billaahi wallaahi taalaahi laa wax, jigéen xëjul ci benn population, jigéen xëjul ci góor. Ngeen jigéen ñi bu ngeen manqué woon région yëpp, association jigéen yëpp takku génn, autorisation ñàkk autorisation, ngeen génn ci mbedd yi taxaw ni da ngeen bëgg jigéen ñi ñu may leen jàmm. Billaahi kenn dootu leen noggatu, personne, ñëpp a leen yi ko jox cër. Te jigéen yi suñu yaay, bu du woon man mii di wax, bu du woon jigéen du ma fi toog tey di wax. Kon dañ leen war a jox cër te yéen a koy xeexal seen bopp. Balaa maa de ci ñàkk fayda rek nga leen di gis ñu génn, ku ne génn taxaw wii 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 saa saa saa. Maa ngi wax na major Kandji, colonel Kayta, xaw commissaire Kayta drogue sax laay wax, commissaire Kayta drogue, major Kandji le faux là qui croit qu'il connaît tout. Ñoo ñëpp noonu doon wax ay Pape Malick Ndour ak ay Moustapha Diakhaté, sa bâtard la moom it doon naan dañu war a rey. Mais gis ngeen ba ñu jëyee Sonko ba léegi jàpp ko di ko totti rek def yooyu seen Sonko, est-ce que déggati nga ko ñoo wax? Ça veut dire c'est des missionnaires, des bâtards. Mais yéen ñëpp, c'est que bu ngeen yaakaaree ni yii yëpp dañ koy fàtte, day yomb trop. Dëkk, waxoon naa leen, dëkk boo koy tabax da ngay xool ci ñi nga xamante ñooy toxiques yi, poson yi, ñooñ ngay commencé yar leen ba population bi di gis. Rey nit kenn waru ko def Sénégal, torturer nit kenn waru ko def Sénégal, tëj nit ci ay maali folo yu ñàkk fayda yi kenn waru ko def Sénégal. Fii Émirats arabes unis laa leen wax, wax naa leen ko, waxati leen ko, ci justice bi laa nekk. Fii même nit bu amee nit problème da ngay gis, man des fois damay toog sax naan allahu akbar di, mais police dinañu arranger, négocier seen diggante, naxtaan, def le tout ba xool problème bi nan lañ ko mën a régler te du àgg sax ci ay procureur. Bu àggee ci procureur, procureur dina naxtaan le tout. Kaso mooy li mujj mujj nga xamante ni lii dafa sës sës ba kenn mun ci dara. Ku amul këyit sax dina naxtaan ak yow, ndax am na ku la mën a garanti, ndax am na ku fi mën a bàyyi passeport am. Lu ne dinañ ko wut pour bañ la téye, pour wut solution. Fii Émirat wala buñ la tëjoon kaso benn fan, le 2 jours balaa mu koy mat, dinañu woo say mbokk, def le tout ba xool nan la ñu mën a régler, arranger ba génnee la.